Bu nu sañoon élection yi bañ a romb 2 fan ci weeru avril 2024. Woote dialogue président Macky Sall, PDS ak coalition Karim 2024, ñoom ànd nanu ca. Bu nu sañoon sax ñu def ko na mu gën a gaawe. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy dem ba Ziguinchor ak tiis bu fa benn waay ju tolloon ci ay 30 ci at wala lu ko ëpp aslëf bu nu fa dóor ba mu faatu. Ay ndaw a def lu ni mel. Ñu ne daal dañ ko jaawale woon akub sàcc. Li waral nag jéy ji bokk na ca lii di ab agent eaux et forêts ñu ne bu ko toppoon bëggoon a xam lu ne ca tricycle moom doon dawal ak yeneen. Enquête ubbiku na jamono yi ñu def jéy ji it ci xibaar dañoo xelu Lamine Ba.
Naxar ak tiis la ñu fekk ci njabootu Sagna dëkk fa nga xam ne moo di Castor. Seen doom nag la ñuy faat ci ay anam yu doy waar. Seen waajur bu góor di Ibrahima Sagna di nettali na mbir ya demee.
Dañuy dem àll ba di wuti ay mat, ñëw di jaay. Léegi bi mu ñëwee ba mu yegg si fii, benn jigéen ose buy liggéey eaux et forêt mu gis ko, mu daal di ko laaj: "Loo yor noonu?" Mu ne ko: Li nga gis." Léegi mu ne ko: "Kaay." Moom mu jël moto bi commencé daw. Ñu ne ku jigéen ki ci boppam, bu mu xamee ne kii du ma ko jot, mu yebal ay jakartamaan ñu toppi, ñu ne: "Toppal leen ma ko." 10 personnes ñu dak ko ba fële Kenya ci suuf. Foofu lañ ko jàppee. Ñu ne sàccee dañ ko dóor dóor. Am naa ñoo xam ne ay paaka lañ yor, ay peel, ay nangam nangam. Loolu yëpp mu ngi ci vidéo bi, soo leen seetee ci vidéo bi.
Ndaw boobee nga xam nag faat nañ ko, waajur bu góor bi nee ne moom moo ko doon jàppale lu bare bale ci li jëm ci wàllu charge famille bi.
Amul liggéey bu garanti de. Affaire yi maçon lay den defi. Li mu am mu indi ma, li ma am fële, ñu ñëw booloo njaboot ji. Xalaatal ñetti jabar soo ko yoree, ku nekk ak njabootam pour dundal leen, benn poos mënu ko. Tey perte bu rëy la laa am.
Moom di papay xale bu góor bi ne jamono ji li mu bëgg mooy yoon def liggéeyam ci mbir mi.
Bu dee yoon mun na maa jàppale ci def loolu, mu attee ñu. Bu dee moom moo an dëgg, mu dem yoonam. Bu dee man maa an dëgg, li war mu def ko. Loi bi def li mu war. Waaye dóor nit ki comme mbaam, jël ay yet di ko dóor. Ki def ñaawteef boobu nañ ko yóbbu yoon, mu dem wax ma lu tax mu rey sama doom.
Jéem nañ jokkook ñi nga xam ne ñoo di waa service des eaux et forêts ngir ñu mën ñu gindi ci nee nañu li seen benn agent bokk ci mbir mi, waaye loolu antuwul. Ci beneen fànn, ñu ngi yëgal ne police ibbi na enquête ci mbir mi ngir mën a teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo amal li ni mel. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu del si Ndakaaru waxtaane an ak mbalit meeg jafe-jafe yi ci jamono yi ak concessionnaire di borom wote yi grève boobaak léegi sàkku ci nguur gi bor bu mu warlu ak ñoom. Li gën a waral nag ñu gën a dëgëral taxawaay yi, daal di yóbbu grève bi ba ci fu nu wutalatul sax ab àpp léegi, mooy banque yi leen lànkal ñoom it ak pay. Soxna Khoudia Dia.
Banque seen loxo ba keroog nguur gi di respecté engagement yi mu jëloon ak ñoom. Dogal gi ni mel la kuréel gi ëmb ñooy liggéey ci mbalit mi fii ci Sénégal jël. Ndiassé Fall moo yor seen kàddu.
Tant que réglé wuñu situation, mënuñu liggéey, dañoo mënatul a dem, mënatuñu di taxawee taxawaay ba nga xam si ni moom lañ doon taxawee, parce que buñ nee tey d'accord nañu dem xëy suba liggéey, presque ñu ci bëri si ñun 95% seen oto mënul daw suba, soit amuñu gasoil, wala am na panne bu ñu war a dépanner, wala am nañ ay charge yu nga xam si ni mu ngi seen kaw te mënuñu ko gérer.
Dogal gi ni mel ñu jël ko ginnaaw ba banque xam leen ni dafay bloqué seeni compte, ginnaaw bi nga xamante ne ni nguur gi def li mu warloo woon ak ñoom. Bara Fall di kenn si ñoom.
Fi mu ne, banque yi nga xam ne ñoom la ñu garanti woon pour ñu jox nu xaalis, danoo woo benn par benn, xamal ni à partir tey bu fekkee état soldewul seen bor yi, dañuy bloqué suñu compte yi nekk ci ñoom. Daa mel ni état daa bëgg a daw ay responsabilités.
Ñoom sax jotoon nañu am accord ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance ci seen ndaje mu mujj mi, waaye ba léegi taxul mu def dara ci li mu waxoon, suñu sukkandikoo ci Bara Fall.
Ministre des finances ak budget am noonu ak moom ay accord. Bi ci jëkk mooy dañuy fay bor yi ñu amee yépp nga xam moo desan 2022 ba dugg ci 2023 avant le 20 janvier bii passé. Lettre yooyu nga xam ne dañuy couvrir suñu diggante ak banque yi, mu noonu dinañu ko jox. Ñu ni ci 2024 weer wu nu dugg bu dee, par exemple janvier dee na, le 15 février normalement lan nu war a fay mois de janvier. Depuis boobu ba léegi nag situation yi mi ngi gën a metti ci ñun.
Ñoom ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci mbalit mi nag, ñoo ngi woo autorité yi ngir ñu def lépp lu ñu warloo ak ñoom ba mën a tax ñu régler situation yi.
Jërëjëf soxna Khoudia. Démb ci antenne bu RFM dégg ngeen ci mbokk yi waa coopérative d'habitat Matlaboul Fawzeyni bu société Dakar Dem Dikk yi doon yëglu, joxoñ ca maire ab commune Tivaouane Peulh Niaga Wolof ne dañoo bëgg a akimoo seen suuf di terrain yu nu yellool.
Ci wàllu woowu nag, maire ba ci boppam yëkkati na ak weddi ba mu set wicc. Moom maire bu commune Tivaouane Peulh Niaga Wolof ne suuf soosee ñuy wax bu waa askanu Ñàgg Wolof ak Ñàgg Pël. Soxna Momar Papis Diop mooy maire bi, ñu teewlu ko Salamata Ousmane Diallo.
D'abord, li may leeral mooy mairie bi sequl dara ak Dakar Dem Dikk. Ñoom ñoo demoon jënd ci koo xamante ne si kooku def leen jaay ay terrain ci këyit boo xamante ne si këyit bi baaxul. Loolu nag bi mu amee, waa jooju dem na ak mairie bi tribunal. Tribunal xamal na ko ne que lépp lu mu fay wax daal tegu ko ci dara loo xamante ne si yoon may na ko mu fay taxaw. Kon boog jàpp naa ne kooku tey bu fekkee def na njumte ba jaay leen ñoom, ñoom nag ñu jaaxle fu mu nekk nii, waruñu wëlbatiku di wax loo xamante ne si dara nekku ci dëgg. Li ma lay leeral mooy kenn ci ñoom mënul génne benn kayit boo xamante ne si ci turu coopérative Dakar Dem Dikk la boo xam ne mairie bi moo ko defal. Mësuñu leen defal kayit, mësuñu leen jox ay terrain ba tey ñu revendiquer quoi que ce soit. Li ci am solo nag mooy ki nga xam ne moo leen jaayoon te mu jaay leen ci kayit boo xam ne bu foo la, kooku malheureusement rek moo ci mënoon dara. Ñun nag, terrain boobu ñuy wax, dëkk bu ñuy woowee Ñàgg Wolof ak Ñàgg Pël, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ci am autorisation de lotir. 2007 la ko Sangalkam délibéré woon avant découpage. 2014 État du Sénégal defal autorisation. Terrain yooyu yëpp nag askan bi lañ ko jox, muy population wu village bu Ñàgg Wolof ak village bu Ñàgg Pël.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu politique, soxna Rose Wardini tegaat na ci suuf candidature am ngir élection falak njiitu réew ci Sénégal, ne bëggul benn jafe-jafe ak lënt am ci yooyu présidentielle, ndax ci gàttal la mu gis mooy njariñal réew mi yëpp moo gën ambition wu kenn ku ne ci ñun. Ci weneen wàll it ma ngay sàkku moom Rose Wardini élection yooyu ñu daal di ko amal laata muy wees 2 avril 2024. Oumar Mbow.
Bis ni ki tey bu leen limati tuuru Rose Wardini ci liste candidat yi nga xamante ni dañoo war a bokk ci élection présidentielle bi ñu jublu.
Di leen di wax ne man docteur Rose Wardini, candidate élection présidentielle 2024. Ndegam coow li bëri na nag, bëri na torop. Ñun dañoo jël benn dogal, mooy gannaaw si tey si ma génnee suma candidature ci élection yi.
Moome ñu tojoon ndax double nationalité ne kon lu jëm ci mbirum déclaration honneur am amu ci benn tiitaange ndax def na ko fu mu waree. Njiitu mouvement Sénégal Nouveau nag ne dafa bëgg élection yu leer teg ci yu amul benn fitna.
Muy affaire double nationalité. Loolu nag duma ci xuus bu baax parce que la ma waroon def yépp def naa ko. Te violé wu ma benn charte constitutionnelle ndax la ma waroon def ba ma koy def, def naa ko, déposé ko fa ma ko war a def. Defe naa ne fii ak ay diir yu gàtt da ngeen ci am lu leer. Ñun nag Sénégal Nouveau dañoo yàgg a xeex ci li nga xam ne mooy paix ak stabilité sunu réew mi.
Ci noonu nag Rose Wardini di xamle ne dafa bëggaat itam élection présidentielle bu ñu jublu ñu amalee ko laata weeru avril.
Te élection yi nag ñu fexe ba ñu def ko fii ak le 2 avril.
Njiitu mouvement Sénégal Nouveau jeexal point de presse bi mu doon amal ci jaajëfal bépp nit bi nga xamante ni daal dina ko soutenir ci les jafe-jafe yi mu nekkoon.
Jërëjëf Oumar Mbow. Soxna Rose Wardini ne bu sañoon élection yi am laata 2 fan ci weeru avril 2024. 16 di candidat yeneen noonu la ñu gisee ñoom bu nu sañoon élection yi am laata njeextalu mandat bu président Macky Sall. Ci communiqué di bataaxal bu nu siiwal démb lañ ko xamle, tënk nañ ci bataaxal bi ci wàllu tur ak ñenn ci ñoom yooyu candidat, ku mel ni Khalifa Ababacar Sall, Bassirou Diomaye Faye, Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, Thierno Alassane Sall, Anta Babacar Ngom ak Boubacar Camara. Génn ko soxna Rose Wardini ci course di jongante élection présidentielle 2024 yi nag du daal di indi dara nekk coppite ci yooyu élection, ndax ci xaaj bu njëkk ba rek ci lañ tolloo gum. Mooy gis-gisu professeur Abdourahmane Thiam mi ko wéer ci article 34 bu constitution Sénégal. Moo nekkoon démb génn RFM soir ak Makumba Bey.
Su fekkente ne dafa am ku ci démissionné volontairement, retiré wu volontairement, mu madame Wardini, bon ni nga ko waxee, donc constitution bi li mu wax, article 34 bi dafa leer. Parce que nañu fàttaliku ne article boobu dañ ko kii woon, dañ ko modifié woon donc 2007, je crois, article 34 constitution bi. Vous voyez, donc dafa ne donc en cas d'empêchement définitif ou de retrait d'un des candidats, nu ko waxee ci nasaraan, entre l'arrêt de publication de la liste des candidats et le premier tour de l'élection. Vous voyez.
Waaw.
Mu ne est poursuivi avec les autres candidats en lice. Donc loolu dafa leer. Article 34 bi mu wax dafa leer, maanaam su fekkente ne entre ci publication définitive liste bi par Conseil constitutionnel ak premier tour, maanaam bu ñu defee élection bi boo ñu proclamer résultat yi, diggante boobu su dee dafa am candidat boo xam ne dafa retiré wu, mënul arrêter processus bi. Conseil constitutionnel bi lu mu mën a def mooy mu mettre à jour la liste, maanaam 20 moins 1, léegi 19 lay nekk, processus bi continuer. Loolu moo am.
Mu nekkoon leerali professeur Abdourahmane Thiam, xam-xam màcc ci wàllu kon lii di wàllu xam-xamu anami wote win ci génnaatuk soxna Rose Wardini ci xëccoob palak njiitu réew ci Sénégal. Waa PDS ñoom ak coalition Karim 2024 ñoom ànd nañu ci waxtaan yi président Macky Sall woote. Bu nu sañoon sax ñu def ko ci anam bi mu gën a gaawee. Ci weneen wàll, ñoom PDS di wéy di sàkku ñu taxawal ci réew mi ci place su Conseil constitutionnel ab cour constitutionnel. Daanaka ñu ngi sax ci campagne ndax annoncé nañ couleur yi. PDS doon amal ndaje mi ca dalam bi ci VDN bi ci Ndakaaru ci teewaayu Amadou Sabax Ba.
Coalition Karim 2024 daa mel ne soobu na ci campagne électorale bi. Naam, seenu candidat ba tey bokkul ci 20 yi nga xam ne ñoom la Conseil constitutionnel tànnoon. Mbooloo mi gën a bari wuteeg ndaje yiñ fi mujjee organisé. PDS ak ñamu àndal nee nañu dinañu wuyu waxtaan wi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall moo ko woote. Mamadou Lamine Thiam moo yor kàddu bés bi.
Ñu ngi dégg am ñu naan 20 yaag 55 ya ñoo cay bokk. Non, bu doon ñoom rek coow du am ci Sénégal. Ñi waral coow yi mënuñoo régler coow li te woowu ñu leen. Nan la ñuy ubbee fii ay waxtaan naan dañuy waxtaanaat ci élection te PDS du ci bokk? Li nga xam ni si moom la ñuy coow, dañuy jàpp ni sunu candidat dañ ko cee rocci rocci bu nga xam ne si jubul. Lépp nag loolu lu mu laaj mën nañ ko. Bu dee indi ay nit ci mbedd mi la laaj pour wax loolu, kenn dàquñu ko, na ko ñëpp xam.
PDS di woo président Macky Sall mu jël matuwaayam yépp ngir élection yi ñu mën koo amal ci anam yu gàtt.
Xoolaat mbir mi ci yoon yoon lañ koy tegaat, tëggaat yeneen élection ci beneen date bu bees boo xam ni si ñun ñëpp dañ ciy bokk.
Waa PDS di wéy di wax ne faw ñu am ab cour constitutionnel. Mamadou Lamine Thiam.
Conseil constitutionnel bu génnee décision amatul recours. Te nag dañuy juum, te seeni njuum te ren gis nañ ko. Ñoom ci seen bopp ñu xam ni gu juum nañu, li ñu def jubul. Te léegi nag amul fenn foo koy jooyee. Loolu moo tax ñu ni loolu mënul nekk.
Gannaaw ndaje la, am na militant yoo xam ne dañoo mer ba futt. La ko waral, dañoo bëgg a xam kañ la seen leader Karim Meïssa Wade di ñibbisi fii ci réew mi.
Léegi jël passe taxi ñëw pour rien du tout. Permanence da nga daan woote mu yaraaxee nii. Wax leen du kan la Karim di ñëw, loolu lañ soxla.
Combat bi na ko joxe keneen keneen ko combat wala.
Mu nekkoon Amadou Sabax Ba ci dalu PDS ci VDN bi ci Ndakaaru. Diwaanu Thiès moom, njiital parti FDS les Guelwaar diit maire ab diwaan ga, docteur Babacar Diop, ànd na ci waxtaan wi président Macky Sall woote ca. Bu sañoon mu ne mbooloom acteur politique yi wuy ji ci moomem ndaje. Rafetlu na it, félicité président Macky Sall ci la mu fas yéene wàccoog dogali Conseil constitutionnel. Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ni ko njiitu réew mi sàkko ngir daje bu yaa waxtaan ci diggante woy politique yi. FDS Guelwaar bu docteur Babacar Diop nee na ñoom ànd nañu ci te ñaax na yeneen parti politique yi ba ci société civile, ñoom ñëpp ñu teew.
Ñun FDS les Guelwaar, dialogue boobu dañu koy suuxat, dialogue boobu dañ koy taxaw, dañu koy encourager, waxtaan wu yaatu woo xamante ni moom war na ko mën a séq ak candidature yi nga xamante ni moom la Conseil constitutionnel validé, mais war na ko mën a séq ak tous les acteurs de la vie politique et tous les acteurs aussi de la société civile, ndax xel moom xalaat rek lay jariñ. Ñu tànn date boo xamante ni dina nekk date boo xamante ni dinañu mën a permettre ñu dem ci élection yooyu, muy premier tour, muy deuxième tour, mu nekk élection yoo xamante ni Sénégalais yi ci boppam dinañu mën a tànn seen président de la République.
Njiitu parti les Forces démocratiques du Sénégal di Babacar Diop rafetlu na lool taxawaayu Conseil constitutionnel ak Macky Sall li mu ne ànd na ci li ñu dogal.
Décision boobu nekk loo xamante ni ñi nga xamante ni démocratie yëpp ñor na leen, Sénégal ñor leen, République ñor leen ak àdduna bi yëpp rafetlu décision boobu. Président Macky Sall aussi wax ni dina sàmmoo ak décision Conseil constitutionnel boobu. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun mënuñu lu dul rafetlu ko. Organiser ay élection dans les meilleurs délais.
Maire Thiès di Babacar Diop mi ngi sàkku nag ci ndaw ñi ak képp ku yeewoo ci réew mi ñu taxaw temm de ngir fexe ba jàmm am fii suñu réew, ba lépp luy gàkkal réewum Sénégal ñu mën koo daw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Allo, ziar Xayasan.
Ñu waxtaanee wàllu beach soccer bi, coupe du monde ba jamono yi ca Dubaï. Sénégal war a jouer qualification ma tey ak réewum Japon.
Ñuy xëccoo kon ticket pour dem ci quart de finale. Match bi 15h30 lay doon. Japon kon di équipe bu baax bu wane boppam bu baax a baax kon ci compétition bi, waaye Sénégal def lépp kon ngir mën a kon qualifié waat dem ci quart de finale yooyu de, suñu sukkandikoo ci sélectionneur am di Mamadou Diallo. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Oui, contre match Japon, comme ni ngeen koy waxee, donc Japon moo ñu éliminé woon, mais man je dis que c'est li passé ay 2 at ak lii nekk ren, c'est différent. Contre Japon, xam nañ ne match buy metti la, parce que ñun xamoon nañ ne poule bi, match yi bi gën a metti pratiquement, c'était contre le Japon et Bélarussie. Donc il faut que ñu xam ne final la ñuy jouer. Donc pour ñu bëgg a dem gagner coupe, foog nga daje yenn équipe yu metti. Je pense que bu ñu génnee ci match boobu, mun nañ def coupe du monde, mun nañ relancer waat suñ coupe du monde.
Sénégal Japon 15h30, ni mu ko waxee kon Japon moo éliminé woon Sénégal ci demi-finale coupe du monde bi weesu. Laata match boobu, 11h30, Biélorussie mooy daje ak Colombie. Ñoom qualifié nañ ba pare, waa Biélorussie. Colombie toog na. Ñetteelu bëccëg bi kon tey lañ koy jeexal, waaye xam nañ déjà yenn ci affiche quart de finale ñuy xaar kon ci coupe du monde beach soccer boobule. Ñeen ceeg suñu ndaw foofu la ca Dubaï di Soda Thiam.
Gannaaw jogante yu njëkk ñeel ñetteelu bëccëg bi, lu jëm ci poule A bi, dëkk bay dalal di Émirats arabes unis génn na ci ak zéro défaite, ne tey jii dañoo daal di daan ñi di italien yi cay teg dóor ya 3-1. Loolu moom moo tax nag ñu daal di am benn poñ képp ci victoire boobule, ba tax Italie daal leen di roppi, moom mi nga xamante ni amoon na 6 points plus 6. Waaye nag ñoom ñaari équipe yooyu yépp qualifié woon nañ ci njaxtalu ñaareelu bëccëg bi. La leen soxaloon kay moo di xëccoo place bu njëkk bi, te loolee italien yi ñoom ñoo koy daal di gàddu. Ba tey ci poule A boobee, kenn ci représentant bu Afrique di Égypte, moom it daal nay am victoire am gu njëkk gannaaw ba mu daanee États-Unis 5-4 gannaaw prolongation. Waaye nag loolu day fekk béy way na mbuus ne pharaon yi amoon na ñaari défaite, waaye nag ca ñetteelu place ba la ñuy daal di mujjee, États-Unis nekk ci place bu mujj bi. Lu ni mel itam la ñu daal di nemmeeku daanaka ci poule B bi. Tahiti ak Iran ñoom it place bu njëkk groupe B boobee lañ doon xëccoo, waaye nag ci Iran la daal di mujjee gannaaw ba mu daal di daanee Tahiti 5-3. Beneen match poule B bi nag foofet ci diggante Argentine la woon ak Espagne. Ñoom ñaar ñëpp nag éliminé woon nañ leen ba noppi, waaye kay ñibbi bu rafet la ñu doon wut. Malheureusement nag pour espagnol yi, ñoom dañoo daal di ñàkk ci kanamu Argentine mi leen daan 5-4. Équipe bu ka FIFA tabboon meilleur sélectionneur lu yàggul dara di Christian Mendes, kon ci noonu day daal di génn ci compétition bi ak zéro victoire. Fi mu nekk nii nag, première affiche quart de finale yu njëkk yi ni la tëddee: Iran mi féetee ci bopp classement poule B bi mooy jàkkaarloo ak Émirats arabes unis ma nga xamante ni ñaareelu place bi la jël ci poule A bi. Italie nekk ci bopp classement poule A di dajeek Tahiti mi nga xamante ni ñaareelu place poule B ba la daal di mujjee. Yeneen jongante quart de finale yi nag dañ ko xam bu jongante yi di am niki talaata ji jeexee diggante poule C ak poule D. Mu ne woon Soda Thiam fi ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ñu koy gërëm di ko sant, daan wi ànd ak moom ci équipe nationale boobee diggam ak Japon 15h30 la, Youssouf. Nañ baxeel japonais ak seen i remplaçant rek ndax neexu noo xàmmee. Ñu ñëw Côte d'Ivoire. Seen entraîneur Emerse Faé moom confirmé nañ ko ci kaw équipe nationale bi ne entraîneur.
Moom intérimaire la woon, mu daal di gagné coupe bi foofule ca CAN bi weesu foofule ca Côte d'Ivoire. Idriss Diallo mi jiite fédération bi wax démb ni kon danañ ko signer contrat 2 at boo xamante ni mun nañ ko yeesalaat ba ci mondial 2026 mooy app bi. Kon moom Emerse Faé jëloon sélection Côte d'Ivoire ginnaaw jafe-jafe yu ñu amoon ci premier tour bi, ca mujjantal ga kon mu doon champion d'Afrique. Moom nag dafa wuutu woon Jean-Louis Gasset di entraîneur français boobule. Moom Olympique de Marseille ñoom ñoo ko jël ngir mu nekk intérimaire ginnaaw kon bi Gennaro Gattuso jógee foofule ci club bi. Moom mooy kon wéyal liggéey bi ba saison bi di jeex. Ñu waxtaanee football ba tey ca bitim réew.
Bitim réew ak Ligue des champions européenne, huitième de finale yi wéy tey ci ngoon.
Ak ñaari match yi am kon bu 20h jotee, Inter Milan Atlético Madrid, PSV Eindhoven mooy daje ak waa Borussia Dortmund. Ñu jeexale ko Europe ba tey ak lii di 25e journée Premier League. Démb Everton ak Idrissa Gana Gueye joué na ba 66e minute ak Crystal Palace, ñoom 1-1 la ñu def. Ca Espagne, Athletic Bilbao moom moo daan Girona 3 bal ci 2. Girona kon 7 poñ nekk digganteem ak Real Madrid.
Youssouf Bodian, ñu koy jaajëfal, dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Bienvenue à Matam.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Demba di ñaareeli film long métrage réalisateur sénégalais bi di Mamadou Dia, wone nañ ko gulet samedi ji weesu ca Berlin. Film bi mu ngi en compétition ci 74eeli édition Berlinale.
Ñun ñu ngi fii Berlin, Allemagne, dañoo ñëw présenter suñu film bu tudd Demba. Film bi tamit ñu ngi ko defee Matam, comme film bi ñu defoon avant bu tuddoon Bamum Nafi. Film bi tamit waa Matam ñu bëri ñoo ko def. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Ñoo ñu aal seen kër, ñoo ñu aal seen bureau, en commençant par la mairie. Ñu ngi sant ñëpp ñu si bokk te kontaan nañu nekk Allemagne tey parce que acteurs yu bëri ñëw nañu. Ñeenti acteur ñu bokk si ñaari acteurs yoo xam ne waa Matam lañu, muy Ben Mamadou Mbow ak Aïcha Talla. Ñu ngi fii Allemagne di présenter film bi te vraiment accueil bu baax la ñu am, parce que saa yi ñu wane film bi, sunu salle yi day fees, nit ñi vraiment apprécier nañu seetaan, am ay questions yu baax.
Demba nag di personnage principal bi, moom officier d'état civil la ca mairie bu Matam, muy waaj a dem à la retraite, waaye nag muy fàttaliku génnuk àdduna soxnaam, mu gis ne ba tey daal émotion baa ngi fi.
Loolu nag film bi dafay jóg ci wax ci loo xamante ni nit ki boo ñàkkee, boo nekkee ci naqar, dañoo jàpp ni ci naqar daf ci bokk benn étape bu tudd dépression. Maanaam dañ ne boo ñàkkee ku la jege, muy waajur, muy doom, muy mbokk bu la jege, lu ci njëkk mooy da ngay bañ, da ngay ne non, li mënul nekk, kii mënul gaañu. Da ngay dem, bu dee gis nga nit ki, da nga koy jéem a yëngal, wala bu dee xam nga numéro téléphone am, nga jéem ko woo. Benn phase ci loolu tamit, ci naqar boobu, dafa nekk lu tudd dépression. Dépression mooy vraiment doo nekk daal, comme ni ñuy wax, doo nekk fan yooyu noonu. Léegi man question bi ñuy posé pour def film boobu mooy naka la ñuy dépasser dépression boobu, parce que dépression dañ koy dégg rek, loolu kàllaama tubaab la daal, ñun amuñ ci tur, amuñ nañ koy tuddee. Léegi question bi mooy naka ngay fajee loo xamante ni amul tur, wala naka ngay dépasser si loo xamante ni amul tur. Te ñëpp loo xamante ni am nañu naqar comme man, comme ñeneen, nu ñu mën a def ba dépasser loolu mooy la première question bi. Deuxième bi, li film bi di jéem a def tamit mooy di wone ndax ñun suñuy aada ak suñuy cosaan am nañu ay fànn yu bëri, ay manières yu bëri lu ñu doon toppatoo nit ñoo xamante ni seen xel dalul daal.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñi ñu tëjoon ci kaso yi te libéré leen bu yàggul bari na journal yu xëy ci ñoom. Yëral xët mu njëkk Source A, mi ngi ñuy wax ne li ñu libéré ci ay détenu politique alxames ak léegi ci diggante Pikine, Ndakaaru ak Géejawaay toll nañu exactement ci 300 détenu ak 44. Ci ñoom am na ci ñoo xam ne liberté provisoire moo leen génne ci kaso bi, am ci ñoo xam ne lañ leen doon toppee lépp la ñu bandone ba tax ñu libéré leen. Mi ngi ñuy xamalit moom yéenekaay bi ne ci lu yàggatul dara ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall dina génn wax li waral libération yi, wax lan moo ci nar a topp, waxit li tax ñu dakkal libération yi. Journal Les Échos moom li ko jaaxal ba mu xëy di ko waxtaane ci xëtamu njëkk mooy ni procureur bi doxalee ba tax ñi newoon ci kaso bi ñu bari ci ñoom ñu féexal leen. Nee na ñu it ci ni yoon doxalee ci mbir yi am nay magistrat yu ci àndul ci ñuy war a libéré ba tey. Yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoo xam ne génn ñu ndax seenu libération procureur bi da cee dëgg tànkam. Le Quotidien nañu donte nee nañu bëgg indi jàmm ci réew mi, gifal dënn yi moo waral ñu libéré ay nit yu newoon ndungu siin, terewul yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne li lënt xelu nit ñi ci condition yi ñu leen libéré bari na. Procureur bi xam le na it ne ordonnance de mise en liberté gi génnee gaañi ci kaso bi juge d'instruction yi ñoo ko signé. Ci kaw loolu Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar yi ne ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall war naa génn tey ji ci ngoon leeral li ci am dëgg-dëgg. Ci ñu ñu libéré, Le Quotidien nee nañu am na ci koo xam ne moom waxul dara ndax ab liberté provisoire la doon sàkku te le 7 mars la ko doon séntu. Ñu seenaat coow li ci xët mu njëkk journal Le Témoin. Ci détenu yu ñu libéré am na ñu mu ci dajal ñoo xam ne ci parti Pastef ga woon ca la ñu bokk. Ñoo ngi nit li ci yéenekaay bi jaxal na ma gi ñu dund ci kaso bi, mu di ay nit yoo xam ne Le Témoin gis na ne dañu leen a tuumal, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi ci li tegul fenn, nëbbu leen jant bi ay weeri weer, ginnaaw bi ñu libéré leen ci lu kenn xamul nu mu demee. Ñu dem ci L'Observateur, moom it détenu yu ñu libéré bu yàggul ñoom la jagleel xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne nee nañu bëgg a décrisper climat bi moo waral ñu libéré ay détenu yu bari yu ne woon ci kaso bi, waaye bu ñu deful ndànk saafara dana jur jàngoro, ndax ci député yu libéré gis nañu ci ñoo xam ne ba ñu génnee ci buntu kaso ba fa la ñu delloo buum ca boy boy ba, fa la ñu tàmbalee yëkkati ay kàddu yu wex xàtt ba mel ne xeme, des déclarations incendiaires. Journaliste bi di Aliou Ndiaye bokk ci ñi gëstoo ko xeltu jëme ci politique réew mi ni ñu ci yéenekaay bi loolee moom Ousmane Sonko rek moo ko mën a dakkal, mooy ki leen war a calmer su génnee ci kaso bi. Kaso ba ci Ziguinchor, Libération mi ngi ñuy wax ne jàmm xewu fa, ni détenu yu fa nekk am na lu ëpp 70 Ci ñoom di 70 détenus yu nekk ci grève de faim. Yéenekaay bi nañu ay jigéen a nga ci, ay mineur nga ci. Ràññee nañu ci kii di Amadou Sané, mooy maire bu Jakunda, newoon ni responsable ci parti Pastef ba woon. Moom it Libération nee nañu ci ñi def grève de faim ca la bokk. Docteur Rose Wardini bokkatul ci candidat yi waroon a bokk ci élection présidentielle yi ñuy séntu ci réew mi. Sud Quotidien bokk ci yéenekaay yi xëy dañu ko xibaar ba dañuy wax ne moom borom Sénégal nouveau moo génnee boppam ci yëf yi. Journal Tribune na ko coowal double nationalité kay moo ko ci génne, moo tax ba mu tekki ay jaajam. Vox Populi nañu docteur Rose Wardini bàyyi na ba nuppi nag di sàkku ñu organiser élection présidentielle yi avant le 2 avril. Walf Quotidien moom am lu mu seetlu ci mbiri ak fi ñu tollu jamono ji. Seetlu gi mooy benn candidat bu jigéen kot moo des léegi ci candidat yi war a bokk ci élection présidentielle yi, muy Anta Babacar Ngom. Journal bi gis ne moom borom arc di Anta Babacar Ngom mooy candidat bi nar a taxawal jigéen ñi ci élection présidentielle yi. Ci jamono jooju, Public yéenekaay mi ngi ñuy xibaar ne Karim Wade mi ay mbokkam di séntu ci réew mi bu yàgg ba léegi jàpp na ab date ngir war a ñibbisi. Date bi kañ la, Public yéenekaay waxuñu ko. Li mu ñu wax daal mooy fii ki fan doomi lay Wade ji dinañ ko fi gis. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur mbir mu doy waar mu xewee ca Kees. Benn waay bu ñu naan O Diop, war a am lu toll ci 50 at, moo doon doxaan jabari jàmbur, dem kër femme bi di ñibbi, fàtte fa ab kabam, dellu di ko jëli. Ba mu yeggee fekk fa jëkkëri ndaw si. La ca xew ginnaaw bi ba coow li teere tribunal lépp a ngi ci page 8 bu L'Observateur.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yëf yi xewul Thiès, Mouhamed, xam naa say bët a baaxul li raatal yéenekaay bi. Jërë ngeen jëf. Xibaaru 8 heures yi la woon ak rajo Futurs Médias. Bokkoon na ci ne ay xibaar aw tiis ca Ziguinchor, waaye junu fa dóor ba mu faatu. Ginnaaw si ñu ne ay ndaw ko jaawale ko sàcc. Lu ci mën di xew, njaboot gi ñoom ñu ngi ci naqar ca it fas nanoo yéene nag topp mbir mi ci yoon. Enquête ubbiku na ba nu xam lu waral def ñu ñaaw joojee. Xibaar yi bokk na ci it yëglu bu ñu yëngu ci wàllu anak mbalit mi di borom woto yi ci fànn woowe. Les concessionnaires ñoo fas yéene wéyal seen ab grève lu nu wutalul àpp sax, ndax li ko waral di banque yi leen lankal ay pay, ndax nguur gi leen fayul ñoom it boobaak léegi ñu ne ay koppar yu mu warloo ak ñoom. Wàllu politique ak soxna Rose Wardini bi xamle démb ne génnaat na ci jongantey palak njiitu réew, tegaat lépp ci suuf ndax bëggul benn jafe-jafe wala lënt-lënt ci mbiri Sénégal. Ca ci gàttal, njariñal réew mi dafa ëpp nag ambition ku ne ci ñun. Élection yi nag, bu sañoon mu ne laata 2 avril ñu amal ko, bañ caa dandal dara. 16 di candidat yeneen yu nangul seen dossier, loole la ñuy ñaan ñu amal élection yi laata njeextalu mandat bu président Macky Sall. Woote bi mu woote nag moom président Sall ngir yi waxtaan, PDS ak coalition Karim 2024 ànd nañ ca ba sax ñoom bu nu sañoon ñu ne ndaje mi am nu mu gën a gaawee. Dinañ wéyal waxtaan wi ci tolluwaay réew mi ak wàllu politique gi ci kanam tuuti ak penco gi ak RFM. Mayoro Faye dinañ ànd ak moom incha Allah bu PDS ak Moussa Taye bu Taxawu Sénégal. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu yendu ak jàmm.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy, DSL jàppoo sellal liggéey, ñu ràññee ko ci markam yu mag yi nga xam ne dañu ko ràññee.